Bismillah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اللهم رب الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أمرنا الله بفعل الخيرات وترك المنكرات وحسن الجوار. وقال عز وجل: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. عباد الله، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الأمين صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل: من يا رسول الله؟ قال: الذي لا يأمن جاره بوائقه. أخرجه أحمد والبخاري ومسلم. قال ابن حجر العسقلاني رحمه الله: الجار جزء، مؤمنا كان أو كافرا، صالحا أو فاجرا، قريبا أو بعيدا. Mbokk yi, te nu bokk Yàlla, ñoo ngi sant Yàlla cant gu yelloo ak màggaayam, cant gu yelloo kawem. Ñuy julli ci Yonent bi salawaatullahi wa salaamu alayhi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu sax di wàcce ci moom waameem xéewal. Ñaanal saxaaba ya àndoon ak moom, ñooñee nga xamante ne ñoo yen woon leeru Alquran ak sunna ak seeni ndongo.
Ak képp koo xamante ne jël na tànkam teg fa gaa yu baax yooyu tegoon seeni tànk ba Yàlla subhaanahu wa taala di doon suuf si ak li ci biir suuf si. Mbokk yi, yéen nit ñi, nanu wattandiku Yàlla, ragal ko dëgg-dëgg ragal, te nanu fexe ba bu nu faatu mukk lu dul ñoo ngi jébbalu ci Borom bi subhaanahu wa taala. Ey yéen jaami Yàlla yi, sunu Boroom subhaanahu wa taala ci tedd nga am digal nanu ci lépp luy mbaax ñu jëf ko, tere nanu lépp lu mu bañ, lu bon, lu mu sib ñu sori ko. Digal nanu it ñu jëf njekk jëme sunuy dëkkandoo. Sunu Boroom subhaanahu wa taala wax nanu ne: wa abudullaha, na ngeen jaamu Yàlla, waaye jaamu googu nag bu leen ko ca bokkaale kenn, dub yonent ak lu mu baax baax, dub malaaka ak lu mu sell sell, dub saalex, du waaju sell, du wali ak lu mu jubboog boroomam. Jaamu leen Yàlla te bu leen ko bokkaale kenn, te ngeen jëf njekk jëme seeni ñaari waajur. Seen boroom moo leen tànnal ay waajur, kenn ci yéen tànn ko. Yàlla ne digal naa leen ngeen jëf njekk jëme seen ñaari waajur, waaye it jëf leen njekk jëme ci ñi nga xamante ne ñooy seeni jege ñaale, ñi nga xamante ne danoo ñàkk, amuñu, waaye rus na noo laaj. Yàlla ne jëf leen njekk jëm ci ñooñu. Waaye ñi nga xamante ne it maam tar na ci ñoom ba ñoo ngi tàllal seeni loxo, Yàlla subhaanahu wa taala nee na jëf leen njekk jëm ci ñooñu le. Yàlla subhaanahu wa taala teg ci ne ñi nga xamante ne it dañ doon tukki, nattu dab leen ba seenug yoon dagg, amatunu lu nu dundee, Yàlla subhaanahu wa taala ne jëf leen njekk jëme ci ñooñu le. Yàlla ne seen dëkkandoo yi nga xamante ne seeni jege ñaale lan, dëkkandoo lanu, mbokki deret lanu, mbokki pas-pas lanu. Yàlla subhaanahu wa taala ne am na njekk yu daje ci ñoom, maam jëf leen njekk jëme ci ñooñu le. Yàlla ne ñi nga xamante ne it seeni dëkkandoo lanu, waaye danoo sori, wala yéen a dëkkandoo waaye dëkkandoo ga gàtt na, oto la boo leen bokk rek, wala dëkkandoo la yéen a dëkkandoo ci fi nga xamante ne foofu ngeen di liggéeyee. Yàlla subhaanahu wa taala ne ñii ñëpp ay dëkkandoo lañu. Kon ña nga xamante ne yéen a ànd di tukki, yéen a bokk di liggéey, yéen a bokk koñ ba, yooyu yëpp ci ay xeeti dëkkandoo lañu. Yàlla subhaanahu wa taala ne jëf leen njekk jëm ci ñooñu. Yemu ca, képp koo xamante ne kilifteefam sa loxo la nekk, Yàlla ne ab njekk digal naa la nga jëf ko jëme ci kookule. Moo xam yegg na ba ci li gën a jafe suñu néew mu nekk ab jaam, wala gën naa yëkkatiku kooku, jëfal njekk jëm ci ñooñu le. Mbokk yi, xam leen ne kon sunu Boroom daf ñoo digal ne xaq ba mu am ci ñun mooy ñu jaamu ko moom dong, bañ ko bokkaale kenn. Borom bi wax nañu ko fa fu bëree bëree bëri. Yàlla subhaanahu wa taala dafa ne: wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diin. Digaluma leen lu dul ngeen jaamu Yàlla moom dong, ngeen sellalal ko diine ji. Yàlla ne lii rekk laa leen sant. Mel ni dafa diis ci nit ñi ba sunuy jaamu Yàlla foog ñu am luñ carax. Borom bi subhaanahu wa taala joxar bi leen baaraam ñoom ñëpp, ne leen: yéen samay jaam, maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara wa qad xalaqakum atwaara. Ay yéen doomu aadama yi, lu tax Yàlla daal doo leen ko jox dëgg-dëgg gëddëm, jaamu ko moom dong, doo leen carax dara? Te Borom bee leen bind, jaar ak yéen ci étape yoo xamante ne kenn lenn jaaru fa ak yéen. Mbokk yi, kon njekk nag fépp am na lu muy fii. Njekk ca Borom bi mooy nan ko jaamu, bañ ko bokkaale kenn. Njekk ci sunuy waajur mooy ñu jëf ci ñoom lanu bëgg tànk digalu nu mooy Yàlla. Yàlla subhaanahu wa taala loolu la nu dénk ci sunuy waajur: wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa hiya wa bil walidayni ihsaana. Yàlla leen dama décrété ne bu nu jaamu kenn ku dul Yàlla, ñu jëf njekk jëme ci waajur yi. Mbokk yi, dëkkandoo yi kon di nga gis dëkkandoo boo xamante ne benn moo sës ci yow, kon moo gën a jege. Yemu ca, yéen a bokk pas-pas, ab jullit la faf. Kon kooku it am na beneen àq goo xamante ne tegu na ci moom. Am na it ñeneen ñoo xamante ne deret sax yéen a ko faf bokk, kon kooku it gën naa feddaliku. Yooyu yépp nag bu nekk njekk la, Borom bee la ko digal, sant la ko, te Borom bi lu mu la dénk dina la ko laaj. Lu la Borom bi dénk Dina la ko laaj subhaanahu wa taala. Mbokk yi, te nu bokk Yàlla, yenentab Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xamante ne gëm na Yàlla, gëm na ne it yawmal xiyaam dina dikk, bu mu lor dëkkandoowam, bu mu lor dëkkandoowam. Xam nga luñ cay dégg mooy Yàlla la mu diggee ci ay mbugal, ci ay lor, rëy na lool ci képp koo xamante ne gëm na yawmal xiyaam, du lor dëkkandoowam, ndax la koy xaar rëy ak màgg gi nga xamante ne màgg na ko. Mbokk yi, te nu bokk Yàlla, yenent bi Yàlla bi wax na ci xadis bu Abi Hurayra nettali, yenent bi saa sallam toog ak saxaaba yi ba si yàgg mu ne: gëmul, dub jullit, gëmul, maa ngi giñ ci Yàlla ne gëmul, dub jullit. Ñépp ne tekk. Mu wax ko ba muy ñetti yoon, gëmul, dub jullit. Ñu ne ko: kan yow ki Yàlla yónni? Mu ne mooy ki nga xamante ne ay mbokki jullitam, ay mbokki dëkkandoom mucc ñu ci ay loram, mu ngi leen di lor. Allahu akbar. Mbokk yi, nga gis nit ñi maam lor gi niy lor seeni dëkkandoo jéggi na dayo. Gis surtout ci nawet bi, di nga gis ñoo xamante ne tàmbale naa taw, ñu ubbi seeni foos, waaw, seen yoon, te xamuñu dëkkandoo la ca nekk ci lor. Buñ ko xamoon daanu daw sori loolu yi. Waaye di nga gis koo xamante ne it buntu këram na set, yeneen yi na tilim, lu mu am fu mu koy sànni du ko sànni ci buntu këram, waaye ci keneen la koy sànni. Mbokk yi, dëkkandoo googule Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ca ay wax yu yéeme yéeme yéeme. Loo tax Xaafid Ibn Hajar al Asqalaani dafa ne maam dëkkandoo buñ ko waxee daal am ñumm la woo xamante ne lépp a ngi ci. Mu ne ñii ñëpp nag say dëkkandoo lan, te nag am na noo war a jëflanteeg ñoom. Mu ne su fekkee ne ab jullit la, dëkkandoo la. Su fekkee ne ab yéefar la, dëkkandoo la. Waaju baax la, ab dëkkandoo la. Waaju bon la, ab dëkkandoo la. Sag jege ñaale la ci deret, ci pas-pas, dëkkandoo la. Ku sori la ci yow ci yooyu yépp, sëb dëkkandoo la. Ab jullit lan la am? Ab jullit la mu am mooy ak mbaax, mooy la Isaa doon wax, nit ki lu mu amul mënu koo joxe. Ab jullit nag ak mbaax la am. Looloo tax nit ki bu ko xëppee lu bon, la mu koy delloo mooy ak mbaax. Yenentab Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu royukaay, amoon nay dëkkandoo yoo xamante ne gëmut ñu Yàlla. Kii sax ab yahud la, maam saa yu balewaan këram ba noppi, maam mbalit mi da koy këpp ci kër Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen ñi bu nu waxee yéen saa sallam ne leen an an leen ñu an tuur yi. Yemu ca, waaye yoon wa mu daan jaar di julli ji sax ay lor da ca daan nekk. Sallallahu alayhi wa sallam du delloo lu baax la ko Alquran sant, idfa billati hiya ahsan. Nit ki bu la joxee ak mbon, jox ko ak mbaax, ndax amoo lu bon. Sallallahu alayhi wa sallam noonu la def ba xëy yooyu mu doon gis gisatu ko. Mu ne lu xew? Ñu ne ko ah, sa dëkkandoo bi de dafa feebar. Sallallahu alayhi wa sallam mu jóg ziyaare ji ko. Mu ne ko yow xanaa da nga réere mbir ci jëf yi nga xamante ne maa ngi koy jëf? Mu ne ko wallaahi xam naa ko, wallaahi xam naa ko. Waaye kan la? Mooy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, du joxe lu baax. Waaja looloo ko dugal maam ci islaam. Kon ab jullit maam ay jëfam, ay waxam day woote ci diine, ndaxte diineem ak mbaax rek la am. Mbokk yi, te nu bokk Yàlla, jëlee nañ ci Ibnu Omar radiyallahu anhu wa ardaahu, mu ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bés toog naag ñun, mu ne ñu Jibril dañul di wàcc ci man di ma dénk ci dëkkandoo, ba ma yaakaar ne bés dina wàcc ne borom bi nee na dëkkandoo bu génnee àdduna, mbokk dëkkandoowam da koy donn. Mbokk, nanu ragal Yàlla ci suñuy dëkkandoo. Sallallahu alayhi wa sallam bés toog na ñuy yóbbu benn jigéen di ko rabi, ñuy wax ci moom ak mbaax. Ah, jigéen a nji gu mën a julli, ju mënoon a woor, jigéen juy saraxee ngi. Buñ ko xamee daal ab gàkk-gàkk lenn la, mooy daan na lor ay dëkkandoom, surtout ci làmmiñam. Làmmiñ bi moom boo ko déggee rek taf sa nopp. Sallallahu alayhi wa sallam ne kon mu ngi si safara. Subhanallah, mu ne kon mu ngi safara. Allahu akbar. Mbokk yi, nanu xool kon li nga xamante ne ñoo ngi koy ëlbati sunu làmmiñ yi di ko teg suñuy dëkkandoo, ña ca jege ak ña ca sori.
Yàlla nga koy ban ko waxee Aïcha la ko Yàlla tere fa saasa. Istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa taxsabuunahu hayyinan wa huwa inda Allahi alazim. Mbokk yi, kon jullit ñi nanu fexe ba sunu dëkkandoo yi mucc ci sunu làmmiñ, buñ leen ci lor. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi wahdah, wa salli allahumma ala man la nabiyya ba'd, Muhammadul Amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ibadallah, ittaqu llaha wa alamu anna Allaha amarana bi husni aljiwar. Ibadallah, min huquqil jaar an yaxfada lisaanana anhum. Mbokk yi, ñoo ngi sant Yàlla cant gu Yàlla ak màggaayam ak koyam, di julli ci Yonent bi salawaatullahi wa salaamu alayhi, di ñaan Yàlla mu sax di wàcce ci moom waameem xéewal. Ey yéen jaami Yàlla yi, Borom bi subhaanahu wa taala digal nanu dee ñu jëf ak njekk, rawatina nag ñu jëf ko ci ñanu jege, mooy sunuy dëkkandoo. Mbokk yi, am na ay xaq yoo xamante ne dañ ko yoreel sunuy mbokk dëkkandoo. Bokk na ci xaq yi mooy ñu fexe ba wottu sunu làmmiñ ci sunuy dëkkandoo, fexe ba nanu wax ci ñoom yiw wala ñu noppi. Sallallahu alayhi wa sallam. Abdallah ibni Mas'ud dafa nettali ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés daf leen ne nit ki dina yëkkati benn kàddu wax ko, kàddu googu lay doon fayam mooy dina tàbbi ci jahannam lu toll ni diggante asamaan ak suuf. Abdallah ne fa saa sama tin, ma ne ko: yaa Rasulullah, Yàlla dina nu jàppee la ñuy wax? Mu ne ko: sa ndey ñàkk na la, xanaa xamoo ne amul lenn luy ëlbati xar kanamu nit ki ci biir jahannama lu dul la mu wax, lu dul la mu wax. Mu ne ko: yow ki Yàlla yónni, kon nan la ñuy def ba mucc? Yonent bi saa sallam ne ko: wottul sa làmmiñ. Mu ne ko it sa kër na yaatu ci yow, muy buy lëññatu say dëkkandoo ak say mbokk, sa kër na yaatu ci yow. Mu ne ko say ayib na la doy. Yaa ngi liññatu ayibu jàmbur yi, xam sa bopp ay ayib yoo xamante ne boo sañoon tey mu deñ. Say ayib na la doy. Wabki ala xatiatik, ngay jooy say bàkkaar, xamoo sa Borom jéggal na la ko waaw wala déet. Kon wottu sa làmmeñ ci sa dëkkandoo. Yonent bi saa sallam, gis ngeen la ma waxoon sànq, jigéen ja lan ko waxal mooy ay mbaax rek, waaye moom daal làmmeñam moom lu taroon la ci ay dëkkandoo. Yonent bi saa sallam ne kon mu ngi safara, kon mu ngi safara. Mbokk yi, la ñuy jëf sunu Borom mën nañu làqatu ci ruq, yëkkati sunuy loxo ne sab jaam bu doyee di bu mën a tooñe ngi, yaakaaruma lu dul sag yërmande, sa Borom jéggal la. Waaye sa mbokk mi nga dëkk ci am deram, ah, mbokk moomu moo la mën a baal. Te bëri na ci ñun ñoo xamante ne lanu wax ci ginnaawam, àdduna du ko yàgge ba nu jàkkaarloog moom ne ko waxoon nan la nangam ak nangam. Kon nanu aar sunu làmmiñ sunuy dëkkandoo. Ñaareel ba mooy ñu fexe ba buñ leen lor. Yonent bi saa sallam dafa dem ba ne ki nga xamante ne yéen a jëllool sax, fekk benn miir ngeen am, yéen a ko bokk, mu ne bu ca daaj dara lu dul nga ñëw tàggu. Sallallahu alayhi wa sallam, bu ca daaj dara lu dul ne da ngay ñëw tàggu. Di nga gis koo xamante ne waxuma la daaj, waaye di nga nekk ci kër, maam yëg ci loo xamante ne surtout ñi nga xamante ne ñu ngi ci location, lu leen neex te duñu bàyyi xel ka ca des. Loolu ay àq la yoo xamante ne Yàlla subhaanahu wa taala dinañ ko laaj. Bokk na ci Yonent bi saa sallam ne sa dëkkandoo dee ko yakkal, del bàyyi xel Mu ngi togg wala toggul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dub jullit koo xamante ne lekk na ba suur fekk dëkkandoo ma ngi xiif. Doon na wax saxaaba bi ne ko soo soppee cin mam ba xetu la nga togg dam sa dëkkandoo, mu ne yokkal ndox mi ndax nga mën koo tibbal, ndax nga mën koo tibbal. Kon jullit dafay fexe maam di def loolu, te joxe ñam dafa bokk ci mbir yi nga xamante ne yu gaaw a dugal nit ki àjjana la. Yàlla bi muy wax ñi dugg àjjana, bokk na ci awsaaf yi mu joxe alladina yut'imuuna taama ala xubbihi. Dañ doon joxe ñam fekk ne waxtu woowu soxla nañ ko, ñam gu nu bëgg, du nu joxe ay des, la nu bëgg la ñuy joxe. Mbokk yi, bokk na ci xàq yin ko yoreel mooy saa yu dimbalikoo ci ñun ñu dimbali ko, saa yu ñëwee dimbalikoo ci ñun maam ñu daal di koy dimbali. Bokk na ci àq yin ko yoreel it, saa yoo xamante ne feebar na ñu taxaw ko. Mbokk yi, nit ki bu feebaree ay dëkkandoom ñoo fay jiitu balaa mbokk yi ñëw. Nit ki bu wuyjee boroomam ay dëkkandoom ñoo fay jiit balaa keneen di ñëw. Kon ci moom la njëkk a war, bu dee feebar mu taxaw kem kàttanam, su faatoo moom mu daal di sang sang jébbal boroomam, ànd ak nag al aqrabu awla, du ca def lenn lu dul ne mbokk yi dañ ko cee jox ndigal. Mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de nii la jàngale. Yéen a ngi fàttali ko Abi Salama bu mu faatoo, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw, muy dëkkandoom bu ko gën a jege, ñëw fekk maam bët yi aju, mu delloo ko, ne ruux gi la bët yi di topp ba ñu koy yëkkati. Fa saa sa njaboot gi xam ne boroom kër gi faatu na, fa dajjan naasu, ñu tàmbalee yuuxu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fala tadu ala anfusihim illa bi xayr, ngalla waay bu leen woo ci seen bopp lu dul yiw. Dëkkandoo la dafa jege. Jamono ja nga xamante ne nit ñi ànd ñu ak seeni sago, dëkkandoo ga jege moo leen mën a dalal. Ne bu leen woo ci seen bopp lu dul yiw. Kii borom bee ko fi bàyyi woon moo ko jëlaat, te yéen ñii seen àppa ngi ci kanam. Sallallahu alayhi wa alihi sallam. Waaye di nga gisit Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi sallam jullee na dëkkandoom ci biir kër moom rek sallallahu alayhi wa sallam. Boobu la borom xam-xam yi jàngale nit ki bu fekkee ne mu ngay jullee néew, fekk ñuy ñetti nit dong, moom doom ja, doom ju góoru ki génn àdduna ak soxnaam, danoo def nii yeneen saa sallam nekk nii, mu nekk ca gannaaw, soxna sa nekk ci gannaaw, sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jullee. Jàngaloon ko ñaan soxna sa nag, mu jàngaloon ko ñaan goo xamante ne ba mu ko defee Yàlla jox na ko ku gën ka mu ñàkk, ndaxte Moustapha ko mujjee jël mu nekk soxnaam. Kon mbokk yi, rafetal ci dëkkandoo dafa bokk ci nga xamante ne yu war la ci ñun. Jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu wa ardaahu mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man nafasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyama wa man yassara ala mu'sirin yassarahu allahu alayhi fi dunya wal axira wa man satara musliman satarahu allahu fi dunya wal axira wallahu fi awni al abd ma daama ma kaana al abdu fi awni axi. Mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xamante ne wuññil na ab jullit ak njàqare, Yàlla subhaanahu wa taala dina ko dindil njàqare yowmal xiyam. Adduna it bu fi nekkee ci njàqare, Yàlla dina ko ca xettali. Nga gis koo xamante ne dafa jaaxle te saa saa nga gis ko, wallahi bëti ku jaaxle lu yéeme la. Nekk naa hôpital 1 heure du matin, am jigéen joo xamante ne dañoo dugal doomam bloc, waaj a génn jox ko kayit ne ko léegi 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 moo ma tee yeggali. Jigéen ji génn taxaw ci hôpital bi def nii, fekk ne 100 dërëm yoru ko, 100 dërëm yoru ko. Wallahi xar kanam yooyu xar kanam yu yéeme la, Kanam yu yéemee ngoog. Ñu mel noonu ci njàqle, nga teggal leen njàqare googu. Njàqare googu firiwul ne da nga am ba guujal de, waaye da nga gënale sa mbokk ci sa bopp. Da ngay gis koo xamante ne da ngay ñëw ci moom, mu yëkkati 100 000 jox la. Boo delloo ci imaam, da nga ko naan: "Ah, seetil diw, diw de Yàlla mën na leen ko gan." Fekk déedéet, 100 000 yooyu nga fa fekk, waaye dafa am ragal Yàlla gu toll ni toll nga ci xat-xat, mu nangu jël xat-xat boobu benn instant, yow nga soufflé. Walladina yuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Loolu la Yàlla taggee woon saxaaba yi, dañuy joxe seen bopp, fekk jamono jooju ñu ngi am xat-xat. Kon Yenent bi saa sallam nee na képp ku dindil jullit am njàqare, Yàlla dina la teggil njàqare àdduna ak bu yawmal qiyaama. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci ne képp koo xamante ne yombalal nga ab jullit ci xat-xat, Yàlla dina la yombalal ci àdduna ak ci alaaxira. Waaw, Yàlla subhaanahu wa taala ne képp ku suturaal ab jullit, li gën a jafe ci sunu jamono, suturaal ab jullit, waaw, Yàlla dina la suturaal ci àdduna, suturaal la alaaxira. Sutur ak alaaxira beneen mbir la. Sa jaam da lay woo, sa borom da lay woo ne la: "Sama jaam." Nga ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Yaa defoon nangam ak nangam." Mu wóor la ne lii yaa ko defoon, sa borom seede na ko ak nangam. Mu wóor la ne sa borom bu la toppee ci lii, safara nga jëm. Sa borom ne la: "Na ma la ko suturaalee woon ci àdduna, maag yow rek ñoo ko yëgoon, noonu laa lay suturaalee fii ci àllaaxira." Mbokk yi, waaye ñun lu nu xam ci nit mu siiw, surtout lu bon. Yonent bi saa sallam nee na ku suturaal sa mbokkab jullit, Yàlla dina suturaal ci àdduna, suturaal la ci àllaaxira. Mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Wallahu fi awni al abd maa kaana al abd fi awni al axi." Yàlla daal mu ngi ci mbiru ab jaamam, di ko toppatoo, di ko jàppale, su fekkee ne ab jaamam moo ngi topp ci mbiru jullit ñi, maam di ca sonn, maam di leen jàppale. Mbokk yi, nanu muñ, ñu sax ci njub, muñ gi, te it ñu sax ci njub. Allahuma ahdina fi man hadayt, wa aafina fi man afayt. Rabbana innana amanna faghfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawma alqiyama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala almursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salati.